Ne mu ngi am ci mouvance présidentielle bi ci biir parti, donte ni sax ñoom porté wuñ li nga xamante ni si moo di la candidature du Diomaye au présidentiel, nu ñu xam ne coalition Diomaye président la demee, mais Pastef ci boppam ñoom nañ jàpp ne ñoom ñooy gouverner réew mi. Alors coow yi nga xamante ni si am na ci seen biir, ñu gis wax premier ministre bi wax ni Sénégal dafa am problème mu kilifa, naka nga ko jàngatee justement? Est-ce que doon nga xaar premier ministre génne foofu noonu, vu que ni ku ne xam na ko ci moom ni muy waxee, nga xam ne buy wax il est sans état d'âme, lu mu bëgg a wax ak nu mu ko sentiré noonu la koy waxee, moom Ousmane Sonko, parce que keroog nee na mu ngi wax ci mbuum li nga xamante ni si moo di le président du parti Pastef. Alors naka la ñu mën a ràññee looy loolu justement? Parce que moom bu kenn waxee naka su dul noonu ci moom, dan naan c'est le premier ministre, mais moom bu dee toog di wax ci liñ koy tontu ci li nga buñ ko buy toog di wax, day wax ci li nga xamante ni si moo di mbubbum le président du parti Pastef. Lu mu basé ci loolu?
Xam nga aji, dafa am loo xamante ne bu fekkee nit ñi ay sortie premier ministre, maanaam Ousmane Sonko ay sorteem, bu dee daf leen di def équation ba tey, ñoom kon dañoo xamul. Yow ki nga xam ne traité nit ñi de lu ko neex moo ko indi ci pouvoir, bu demee ba jot ci pouvoir boobu, bu jàkkaarloo ay nit ne ay fumier lañu. Fumier, pour sama mbokku béykat yi, fumier xam ngeen ko, moo nekk ndi neefare fas yooyu ak yu mel noonu ngeen di buub di ko yóbbu ci tool yi, mooy fumier. Nee na léegi société civile bi ay fumier lañu, maanaam ay ginnaaw kër lañu. Noonu la ko waxee, boo ko doon traduire tey amul leneen nag, loolu képp la. Yaa ngi dégg wax aussi ci manque d'autorité bi nga xamante ne nee na ñun problème mu autorité la ñu am. Maanaam boo seetloo wax ji ba ci biir, bu ñu amee problème mu autorité, réew mi ñaari autorité la am. Autorité bu njëkk bi ba ci ñett sax mun nga koo jàppee loolu. Autorité bu njëkk bi mooy président de la république, président de l'assemblée nationale ci la bokk, ak premier ministre bi nga xam ne moom la ñu jox. Léegi ñun bu ñu amee problème mu autorité, bu fekkee du muy wax El Malick la mun a doon wala mu nekk président Diomaye, te kenn ku ne xam ne président Diomaye ci calme bi, bu fekkente ne calme maanaam di def lépp ak dal, ànd ak benn genre teeyu bakkan bi ak teey ci wax ak di mesurer say parole, loolu mooy crise d'autorité. Kon ñun suñu crise d'autorité dafa war a mën a nekk lu neex quoi, parce que man président Diomaye ci sama gis-gis bu gàtt, nit war na ko mën a wax lu ne ba mu des loolu ak lu mu munti doon. Bu nekkee benn arriviste au pouvoir, benn nit koo xamante ne da ngaa xëy rek ñu ne la kay jiite, mosoo nekk chef de quartier, mosoo nekk chef de village, mosoo nekk maire, mosoo sax nekk conseiller municipal, mosoo sax nekk patron de bureau, chef de bureau. Benn inspecteur bu jógee fee nekkoon secrétaire général benn parti, ñu ñëw jox la nga nekk président de la république. Kooku lii président Diomaye jot a doxal nii ci expérience bu gàtt boobu, man dama jàpp ne ku ñu waroon a saluer la. Mais xam nga xol bu bon dafa baaxul ci doomu aadama, c'est-à-dire yow yaa joxoñ nit ki ba mu jiitu ba noppi, jiitu gi mu jiitu yaa ngi koy rëccu ba naan su nekkoon man maa nekkoon ci place am ci waxtu wii. Kon déjà loolu mooy kii rëccu na. Tey jii bu doon sarax bu mu saraxe wala may bu mu maye woon te yàlla tax, yàlla delloo na may boobu, ndax yàlla taxul nga def ko, sa intérêt bopp moo taxoon nga def ko, te dem nga bo avouer ko sa bopp, ndax nee nga su doon man la kon gars yi dañuy raser les murs. Mais y a des gens qui devaient raser les murs depuis le début.
Nga xamante ni si président Diomaye jël na ko, loolu moom la, parce que Diomaye dafa maanaam dafa maanu ci lépp loo xamante ni si mooy xew ci réew mi. Loolu moo tax en plus peut-être dafa sentir que itam Diomaye dafa ko seetaan ci yenn mbir yi, moo tax muy waxee noonu.
Mais ñoom ñoo ko campagne. Diomaye moo ne woon justice bi dafa war a autonome, dafa war a indépendante. Boo waxee loolu ba pare wëlbateku bugg a jël sa loxo wut ko ci biir justice bi te naan ministre bi ministre politique la, yaa ngi dégg, ministre de l'intérieur nangam nangam, poste yaay poste politique la, lu ma neex ma def loo leen. Kon yow kay wootee too maandu. Diomaye nag dafa ne woon dañuy maandu, comme que dañuy maandu, maandu googu dafa war a wéy par force, par A ou par B. Léegi nag comme que yàlla def na que xam yàlla xamoon na ne Ousmane Sonko genre nit bii la, mu rocc ci moom li nga xamante ne moo di sirru président, roof ko ci Diomaye mi nga xam ne moom xam na ne justice bi dafa war a indépendant. Malgré lui mu ngi jéem tey di def loo xamante ne vraiment dina tax nit ñi am luñ ci xool. Mais yow ana ki nga xam ne jàpp nga ne mooy chef du gouvernement, ki nga xam ne jàpp nañ ne mooy référence, di toog di xas justice bi, di toog di saaga société civile bi. Waa léegi yow Defee, est-ce que nit ñi war nañu xaar benn premier ministre bu régler problème mu Sénégal? Déedéet. Man li may gis mooy benn premier ministre boo xam ne dafa toog pour régler ay problème mu boppam, benn Ousmane Sonko boo xamante ne li ko ñor mooy moom naka lay def bu am satisfaction. Xam nga, moom moo raw sax kakataar, c'est-à-dire il sait s'adapter à tel point que fépp foo xam ne dugg na fa war faa def dara, il faut que mu def ko moom ni mu ko sentiree. Lijjantiwul ma sàmba bi ci à côté, lijjantiwul ma demba bi ci à droite. Te kenn ku ne xam na ne jàmm mooy son second nature. Beneen jikkoom bi mu yore moo nekk ànd ak yow war la ak naan ci ndox mi la yemale. Donc nag genre nit boobu noonu boo ko amee mu yore sa gouvernement, jékki-jékki traité ñi nga xamante ne xas magistrat yi, jékki-jékki président de la mu ne dañu am problème mu autorité. Mais si dañu am problème mu autorité, ndax bu fekkee moom ci autorité yi la bokk, am nañ problème mu autorité, ndax autorité bi bu toogee di def point de presse am di saaga société civile bi, am nañu problème autorité. Et le problème du Sénégal tuddul Diomaye, tuddul Adji, tuddul ma Samba, tuddul ma Demba. Le problème du Sénégal s'appelle Ousmane Sonko. C'est le seul problème du Sénégal. Moom moo munoon régler problème bi, moom mu régler, moom moo ko mun a yokk mu yokk. Bu jëloon décision ne man sama yoon newul ci présidentielle yii di ñëw, man damay jéem a liggéey ngir réew mi jëm kanam, loolu laa digg woon ak ñoom. Kon da ngay gis ne réew mi day tegu ci raay, day tegu ci yoon. Mais ci feyeku wante la ne. Te li gën a grave mooy dossier yi ko arrangé rek lay laal. Maanaam da ngay gis mu dippi dossier boo xam ne dossier bu amul dara la. Classe Farba Ngom bi, lu ñuy def ci kaso bi ba tey waxuñu dara ci lu leer ci luñ jël. Mais Aliou Sall dañu ne woon yóbbu na 400 000 sénégalais bu ne, 18 millions et quelques sénégalais. Aliou Sall, lu tax dossier am ñëwul? Président Macky Sall bi mu wax ne moom moo rey ñi dee, lu tax jëliwu ko? Léegi lan moo tax muy attardé wu ci ay Samuel Sarr bi nga xamante ne c'est un capitaine d'industrie, yori milliard am di ko tourner, munoon la abal moom ci boppam benn xanaa 2000 milliards, nga dem ci Mali bi di fa leb xaalis, dem Côte d'Ivoire ñu di la abal, nekk ci sous-région bi ñoo xam ne dañu am fa guerre, nga dem fa di yërëmtalu di àbb, dem Chine bi nga xam ne Chine du sax def transfert de savoir. Chine xam-xamam moom moo ko moom, ci moom lay des. Bañ na ko ba muy defar ay produits am dafay am qualité européen, qualité américain, qualité africain, ça dépend ci nit ki bi mu soxla, te du la wan niñ koy defaree. Léegi nga dem foofu naan usine assemblage automobile, usine assemblage automobile. Pourquoi pas du dem jëli ji Abdoulaye Madi Ndiaye? Y a un certain Abdoulaye Madi Ndiaye qui est là tout près en France. Il fut le directeur de l'aviation civile en Europe. C'est un Thiessois. Abdoulaye Madi mun na defar avion, na ko jël ñu jox ko motuwaay yu mat, sénégalais yi nekk di defar avion, mu jàngal ndaw ñi ñu ni ñuy defaree avion. Waaye ngay dem Chine naan usine assemblage automobile, di wax Mercedes, Mercedes nekk allemand xaw ma. Yow nga dem Chine di wax ay waxu Mercedes. Yow, est-ce que xam nga fi ngay taxaw? Am nañu Problème mu autorité.
Daa jum ci mbir mi rek.
Waaye juumul, noonu la mel, loolu la xam. Ku ne li nga xam, li nga soow bi nga nàmp rek ngay gàll. Bu dee yow da ngaa nàmp soow waxkatu dëgg, da ngay wax dëgg. Bu dee da ngaa nàmp soowu safaan ba, doo wax dëgg, safaan ba rek ngay wax. Lii rek moo ne ci Sénégal, yaa ngi dégg? Te man na damaa ragal ne soowu safaan moom, soowu wax lu dul dëgg moom, ñi ko nàmp ci réew mi mu ngi bëgg a bari de. Te loolu il faut ñu lijjanti ko. Non, loolu moom c'est sûr et certain. Waaw, donc problème bi ñu am yëpp du benn problème autorité bu dul benn autorité. Man ci sama gis-gis bu gàtt, bu buggee problème bi régler mu régler, bu ko buggul nag du régler ba faaw. Léegi 5 ans yi jeex, après mu jeex, ñu jële leen fi indi ñeneen ñoo xam ne xëy na dinañ tane.
Alors Loum, ñu bëri ñu ngi doon wax premier ministre bu Diomaye bëggee liggéey daf ko war a limoger, jëlee ko ci gouvernement bi, mais moom nag nee na du dem fenn. En plus bu ko président Diomaye bëggee dàq, na ko dàq. Léegi su ko dàqee moom mu dellu Assemblée nationale, continuer li nga xamante ni si moo di son mandat de député, continuer li nga xam ne moo di liggéey bi. Alors ñi gisoon fi moom moo demoon assemblée mu ni dama démissionné sama kii, keroog mu toogaat mu ni dafa suspendre son mandat de député. Alors ñaari ban lañ ci.